Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, kii toog yaakaar naa xàmme ngeen ko, waaye kii toog yéen xam ngeen ko. Bi mu fi àddoo ne Sénégal day dóor demi-finale te Sénégal day dem final, day jël coupe bi, yaakaar naa ñu bëri daroon nañ seen gémmiñ. Mu ne ma dégg daaj man dama mën a seet li may wax, xam naa ko. Ma ne ko sëriñ bi, équipe yi gën a danger ñoo ci des. Mu ne ma Sénégal daf leen di dóor. Yaakaar naa vidéo boobu yéen seetaan ngeen ko, xam ngeen vidéo boobu, ñëpp xàmmee nañ jëmm ji. Laata may dugg ak moom ci li nga xamante ni moo war a xew ci Sénégal ak ëllëgu Sénégal ci football, waaye ëllëgu réew mi, ñi nga xamante ni mooy yenn ci doomu aadama yi, rawatina président bi ak opposant yi, dañuy bàyyi ñu seetaan vidéo bii nga xamante ni mbokk yi daf leen di fàttali CAN bi, ñu soog a duggaat nag ci li nga xamante ni moom mooy dëgg-dëgg li ñu war a waxtaanee. Kon ñu xool vidéo bi. Équipe nationale bu Sénégal, ku ne xam ne ne jamono ji ñu ngi ci demi-finale, mais xel yi nag ba tey dalagul. Ñenn ñi nee nañ mën nañ koo ñàkkee fii, ñenn ñi ne mën nañoo continuer. Mais lan nga jàpp ne bu ñu ko defee tey équipe mën na dem sax ba jël coupe, parce que coupe la ñu soxla?
Man sénégalais la te damay ñaan ba Samba di ca Demba. La ma ci wax ci benn site bu ma seet si woon barki démb. Ne woon naa leen ne Sénégal dina indi dina dóor 3-1. Ko weddi nag, na dem ci site ba tàppe xool. Dina gis. Man caaxaanuma, alaaji dégg, damay liggéey. Na ma ko waxee woon nag ci match bi passé ak deux billets njëkk yi ak bi ci topp nii. Dinaa ko waxee waat fii. Billaahi wallaahi talaay. Li Yàlla doon may alaaji dégg ba léegi mu ngi fi. Match bii nii di ñëw di demi final. Dinañ ko gagné te coupe bi dinañ ko yëkkati. Benn sëriñ nag génnagul ci média ne coupe bi dina ñëw.
Déet sëñ bi, xam nga da nga wax wax joo xam fii MPROD la, wax ji day des.
Déggoo li ma la wax? Benn sëriñ génnagut, alaaji dégg, ne coupe bi dina ñëw Sénégal. Lii man maa ko wax, man sëriñ Ousmane. Sénégal dinañ yëkkati coupe bi. Coupe bii nii ren, incha allahu rabbi, nam soob na Yàlla, li ma ci gis nii ndam dafay ñëw. Benn sëriñ nag taxawagut ci média wax ko.
Sëñ bi, yaa ngi bàyyi xel VAR.
Ma ne man ragaluma VAR te nekkuma koo xamante si nii damay dugg VAR.
Sëriñ Ousmane Niass, gannaaw bañ la nuyoowee, gis nga wax jure ji yaa ko waxoon, waaye na nga ko waxee woon noonu la amee. Lan moo waraloon nga taxaw ne Sénégal day dóor demi-finale te day jël final bi, te bu benn sëriñ génn wax ko, man maa ko wax? Lan moo taxoon nga wax loolu?
Aouzu billahi min alsamii alalim wa min alsheytaani rajim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Gannaaw ba nu nuyoo ñëpp, di sant ñëpp, di jiital nuyoo ci gaynde yi, ñi nga xam ne suñu wax ji nii nga xam ne wax nañ ko, ñëw nañ indi preuve gi. Alaaji dégg, damay wax tey loo xam ne nit mësu koo wax. Alaaji dégg, ba jàngi jotee dama jàngi, ñëw toog, te sëriñ su bëri ñu ngi fii nii di génn ci média yi, xamuñ dara. Billahi lazi laa ilaha illa huwa, Sénégal ba bu waree fubalaat sax, coupe bi bu waree ñëw sax, man xam naa ko. Lépp loo xam ne mu ngi nekk ci àdduna bi, ci kawnu bi wala ci aalam bi rek, luy war a ñëw xam naa ko. Billahi lazi laa ilaha illa huwa. Li ñu war a wax nag ci kanam dina ñëw. Nit da ngaa war a mën a jàng seet ba noppi soo ko mën a toog ci média bàkku. Maxi bi métti woon na trop, waaye dama koo béré. Alaaji dégg, wax naa la ne la maa fi wax lu sëriñ mësta wax. Newoon naa la ne la benn sëriñ génn gut taxaw ne coupe bi dina ñëw, man maa génn wax ko. Bu démb doon tey tamit dama koy waxaat. Nga laaj ma ne ma nag dangay dugg nag, sëriñ yaa ngi séntu VAR fii MPROD la. Ma ne la ragaluma VAR te duxuma kuy dugg VAR. Bu démb doon tey tamit dama koy waxaat. Sëriñ yi nañ dem jàngi, nañ dem gëstu ji ba pare soog a ñëw toog. Nit ki gis nga seet, seet dafa doon loo xam ne lu am solo la ci mbir mi, alaaji dégg. Nit ki nag boo jiitalul seet, xamoo seet, mënoo wax li jëm ci seet, xamoo dara, tus xamoo ko. Nañ dem jàngiwaat, sëriñ yi nañ dem jàngiwaat te mën seet. Nit ki nag boo ko seetalul mënoo tëb léegi nag da nga koy ñaanal Yàlla. Ñaan Yàlla tiislaay gi mooy seet, te seet mooy base ñaan Yàlla. Nit ki boo ko seetalut, ñett yi doo ko xam. Doo xam biddiwam, tabiyaam, rawxaanam wala zulmaaniyam, mënoo koo xam, te loolu boo ko xamul doo sëriñ de. Ma ne alaaji dégg, Nañ dem jàngiwaat.
Waaw. Jàngiwaat lasaar ba.
Nañ dem jàngiwaat lasaraal bu baax. Ku ko ci mënul na ñëw seet si ma, ma jàngal la ko.
Baat la yoo xam ne dama la koy wax, jox la ko fatxa tey ni, kasara tey ni, damba tey ni, sukkum shedd ba mu jeex. Ma ne la lii nangam ak nangam moom nga ciy génnee. Alaaji dégg, lu waaye mën wax naa la ko keroog ne la du métti. Sa bopp nag buy métti neel dafay métti, taxul bopp sénégalais yëpp di métti. Nañ ba seen caaxaan yi te dem gëstu ji waat ñëw toog. Damaa jàngi woon gëstu ñëw toog ne xujj xujjaaral nag te sama moo sa ñàngoor nag ne nii ku ñëw nag ma jëriñ la. Maxi bi nag bëri woon na ay jafe-jafe, waaye sëriñ yi ci génnoon ci média yi ne nañ tuur deret, nañ yem.
Ba li wax si nga ne.
Alaaji dégg, sëriñ yi génnoon ci média yi ne nañ tuur deret laa wax, bu yii amatee nañ yem, surtout élection yi di ñëw. Nañ yem te réglé te toog te xippi seen bët te déglu ma.
La moo tax waruñu woon a tuur deret?
Lu tax ñuy tuur deret? Loolu moo tax Sénégal mënta am bii ya nga xam ne gisoon naa ko ci match bi. Loolu mënoon na cee ñàkk. Match bi dama ko bëree woon 3-1 ci demi-finale bi, comme ni ma ko bëree woon. Noonu la waroon a ñëwaatee 3-1. Ñu génn nekk seen i naa fekk yi naan dañuy tuuri deret di def naka sudul noonu, mën na cee bañ a ñàkk. Nañ dem jàngi. Bu nu ma yëngal nag. Sëriñ yi nekk fii di wax bu nu ma yëngal. Buñ ma yëngalee dinaa yëngu, te bu ma yëngoo du baax si ñoom. Nañ yem te réglé te bàyyee maag gaynde yi. Équipe boo dem rek am nañ ay kii ay loolu noonu bidiw seen mayo yi. Sénégal nag 30 bidiw fa laa jëm ak ñoom, alaaj dégg. Barke Cheikhou Tidiane Chérif.
30 coupe.
30 coupe fa laa jëm ak Sénégal. Tariqa bu sell moom laa yore. Jàngkati alquran laa, mosuma mooy.
Déet, jigéen wala lan?
Sëñ bi, mosuma mooy jigéen.
Yooyu.
Xawma jigéen. Jigéen sox bu ñëwee di ma ñaanloo Yàlla, dinaa oo gasama mu ñëw toog, ma ne ko hee, toogal nga seedali nag. Jigéen, inna kayda kunna azim, xelam dafa màgg. Jigéen, inna kayda kunna azim, xelam dafa màgg. Te nañ dem ak suñ xel yi, nañ dem jàngiwaat, gëstuwaat, ñëw toog. Ku ko ci mënul nag na ñëw toog fii nii ma jàngal la. Ku ci mënul seet na nga ñëw toog ma jàngal la bu rëy.
Kon match bi waroon àgg sëriñ nga wax.
Max bi, billaahi, lu tax Sadio Mané penalty bi mu door ko duggut, deret yiñ tuur la. Billaahi wallaahi tallaahi, deret yiñ tuur moo tax Sadio Mané biyam bi duggut.
La moo tax Sénégal bëgg tuur deret, bëgg ray?
Ci caaxaan ci lañ nekk rek. Caaxaan ci lañ nekk. Loolu caaxaan la. Nañ génnee caaxaan yi ci seen bopp. Nañ génnee caaxaan yi ci seen bopp. Sénégal gii suñu Sénégal la. Yow foog nga ne ay sëriñ war na, alaaji dégg nag, xam nga ne ba max bi commencé. Billaahi wallaahi tallaahi, sëriñ boo xam ne mënoon naa tudd turam fii. Oo na ma ne ma sëñ Ousmane, ma ne ko waaw, mu ne ma danga xale nga nangam ak nangam. Ma ne ko xale nag dina toog fi muy toog gis lu mag gisut. Ma ne ko xale dina toog fu nit toogut wala fu mag toogut gis loo xam ne mag gisu ko. Yaa ngi dégg? Ma ne ko ba mu waxee loolu noonu ba pare, mu ne xale nga, ma ne ko, mu ne ma Sénégal nag du indi coupe. Ma ne ko yow doo sénégalais te da ngay duul. Mu ngi may dégg. Ma ne ko sénégalais nga te da ngay duul, da ngay kàcc. Lii nag ma gis nag ngeen tuur ko ci deret. Yéen a ngi foog ne ndam li du ñëw, waaye ndam li bëree naa ko ba pare te nekkuma kuy dugg VAR. Du ma mës a dugg VAR.
Lu tax loolu?
Damaa jàng, gëstu, xam, am lu ne nag, mën lu ne nag, ñëw toog nag ne xujj xujjaaral. Du ma ne nag damaa mën a ñaan li suñ borom def ci man mu dindi ko, waaye ku ñëw nag dinaa la jëriñ. Fii la ñuy toog di xuutar xuutari, soli dara, soli mbaxana, di fen, di kàcc, di duul, di dajale lekk. Ci loolu lañ nekk. Loolu nag dafay dakk. Dafay dakk de. Billaahi dafay dakk. Bu dakkul nag dinaa jëflante ak ñoom ci saaxir ak ci baatin. Bu dakkut, sëriñ si toog ci média bi di wax, bu dakkut dinaa jëflante ak ñoom ci zaahir ak ci baatin. Man nag du ma waxantu, du ma waxantu, xawma waxantu nag, damaa jàngi woon te lu waaye man du metti. Alaaji dégg, wasalaam.
Gis naa la ngay génnee ay saraxu mburu bi match bi taree, mais loolu sëñ bi ci deuxième mi-temps bi laa gis nga koy, non, pas deuxième mi-temps bi, avant match bi laa bëgg a wax. Avant match bi laa gis ngay def li nga xamante ni moom mooy ay sarax. Deuxième mi-temps bi woo nga ma ne ma instant bi guddi na, am na sarax bu ñu war a génnee, mais avant match bi gis naa la ngay def sarax ak xale yi di génne li nga xamante ni mooy mburu, muy vidéo boobu daw ci suuf noonu.
Waaw, loolu mooy li ma la wax ne la mësuma mooy. Xale yooyu noonu nag, ku leen gis ci vidéo bi di nga xam ne xale yooyu mësuñoo mooy, ñoom tamit xamuñ dara te ay xale yi ndaw lañ. Xale yi ndaw lañ. Gis nga max bi, alaaji dégg. Billaahi wallaahi tallaahi, 3-1 laa gisoon. Moo tax ba ma demee ba gis ne mbir mi dëgër na, Ma toogaat génnee samay mburu, owu ma Matar Gueye, owu ma Macky Sall nag man sénégalais laa. Te lu ma am nag sénégalais yi ñoom ñoo ma ko gënal. Waaye suñ gaynde yi nag, ku bëgg jàmm wala sëriñ bu bëgg jàmm, na yem ci gaynde yi te bàyyee ma ak ñoom. Billaahi, na yem ci gaynde yi te bàyyee ma ak ñoom.
Kon jàpp nga ne coupe du monde bi daal dañ ko qualifié.
Déggoo li ma la wax, loolu tollaguñ ci. Buñ ci tollee dinaa def émission wax la luy tàkk te du fay, géndaat ne sëriñ du ko fi wax. Billaahi wallaahi tallaahi, ma géndaat ne sëriñ du ko fi wax.
Kon élection yi war a xew 2024, yow xam nga kay
Kay toog ak lépp xam naa ko. Poste ba kaka jege kay toog ak lépp dama koo xam ba pare, ñëw toog nag ne xujj xujjaaral bu jublu see dinaa leen ko wax.
Kon sëñ Ousmane, taal doomu aadama yaakaar naa warut a nekk loo xamante ni war na laa jafe.
Jafewu ma. Ni may taalee nit mooy da ngay ñëw gis nga beree almet, indil ma ko toog ma taal la jooni jooni.
Ci loo koy liggéey?
Barke Cheikhou Tidiane, beree almet bi ngay indi, ma jëli sunguf def lu may def ci leket gi, kos tudd sa tur ak sa sant, wax la luy tàkk te du fay comme ni beree di tàkkee.
Ku bëgg alal, ku bëgg teraanga, foo mën a jaar ak moom ba jariñ?
Waaye alaaji dégg, ku bëgg teraanga wala alal, ñëwal nga seet si ma, ma seere ko mu jeex. Dama koy seere mu jeex, lu ndaw la. Lu ndaw la. Loolu nag dafa doon loo xam ne ñoom ci ñoom sëriñ yi ngu fii nii, loolu dafay rëy ci ñoom, waaye man lu ndaw la ci man.
Xaalis jafe na de, xaalis.
Alaaji dégg, nit bu ne la mën naa laa may xaalis, xool ko ci jëmmam ba pare. Xool ko ci jëmmam ba pare. Képp ku ma wax nag ne mën naa laa may alal, seet si ma. Seet si ma, wala boo mënta ñëw oo ma, ma seere ko mu jeex. Danga may ooleeg dama koy seere mu jeex, mu jeex tàkk. Wax du am foofu.
Mais sëñ bi, nit ñi seen problème mooy dañuy dox waaye dañoo tiit. Li leen ragalloo mooy da ngay romb nit sax mu sànni la korte, baa mu liggéey la, baa mu def la garab goo xamante ni yaakaar naa da ngay toog ba jàgg rek faatu. Ku bëgg kaaraange.
Kaaraange nag moom dama cee yore loo xam ne ku koy bind.
Waaw.
Du wax.
Du wax.
Du wax. Kuy bind kaaraange gii may joxe, ki koy bind du wax, muuma moom lay doon. Muuma lay teg mu bind ko. Xam nga muuma du wax. Yaa ngi dégg? Kaaraange ngoog. Noonu laa koy bindee, def ko ci kayit yi ma koy def, jox la ko nga sangoo ko. Billaahi, bu ñu la tiimee bali fetal du dugg. Ku la tiimale balu fetal, bu ko tiimalee nii, nii lay def dem ci moom. Bu dee paaka, nii lay def jëm ci moom.
Kon loolu tul la.
Waaye tul la ba pare ànd ak kaaraange. Kaaraange mooy tul de.
La ilaha illallah.
Kaaraange mooy tul, xamuñ ko, moo tax ñu naan ay kaaraange di xaxa-xaqi lekk di dem. Nañ génn ci caaxaan yi, toog ci télé yi di fen di duul ba convaincre ña nga xam ne ñoo nekk ci biti, lekk seen alal. Loolu dafay dakk.
La ilaha illallah.
Loolu dafay dakk te bu nu ma yëngal.
Sëñ bi tey daa am xëcc dara.
Alaaji dégg, sëriñ yi nekk ci média yi di wax, bu nu ma yëngal.
Bu ko yëngatu.
Bu nu ma yëngal, te buñ ma yëngalee du baax ci ñoom, bu nu ma yëngal.
Ay ca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Ousmane Niass waxtaanee, mu nekk waxtaan woo xamante ni lépp ngëneel la. Sëñ bi, dinaa la laaj ci nopp. Nopp tamit dama bëgg koo xamante ni day jël engagement ne ma ci nangami fan laa koy def wala ci nangami weer, parce que lu mu sori sori na jàpp rek nopp gu wér.
Alaaji dégg, nee naa la lu waay mën du metti. Nopp, indil ma loolu ñu naan fàllaay, naan ko poqe. Am na ñu naan ko fàllaay, am na ñu naan ko poqe. Indil ma ko nga toog fii. Ma jël tur wa nga bëgg ak sa bos, dama koy takk. Bu ma ko fasee, balaa ngaa yegg dinañ la oo. Balaa ngaa yegg dinañ la oo. Jooni jooni la, amul demal ma ñëw léegi léegi, def léegi gis léegi. Lu waaye mën du metti. Def léegi gis léegi. Sa bopp nag buy metti, neel dafay metti. Tooñ mënta weesu sa bopp di métti nga ne bopp sénégalais yëpp dafay métti. Loolu tooñ gën na koo rëy. Ah, nañ ba caaxaan yi te dem jàngi gëstu. Ku ci xamul na ñëw toog fii ma jàngal la. Xamuñ dara de.
Looy wax jigéen ñi nga xamante ni dañuy war di taxawaalu, mais ñu ci bëri ci ñoom boo leen waxee dañ naan góor ñi takkatuñu. Kon jigéen ñi problème mu jëkkër ba tey bokk na ci li leen di defloo naka sudul noonu, rawatina wër di mbaraan ak jaay sa bopp.
Mooy rab.
Rabay def loolu.
Rab mooy def lool. Moo waral ñuy wër di ñuqaatu, di bungeetu, di xool seen taat yi, di ko génnee ci ay média, di def ay affaire. Ah, rab da koy def de. Gis nga Ndakaaru fii, rawxaanam bi caga la. Ndakaaru fii ñu nekk, rawxaan bi mooy caga, caga la.
Am na sëriñ bi ko waxoon
de. Waay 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 waay, déggoo li ma la wax, rawxaani Dakar mooy caga, caga la. Moo waral ñu nekk ci liñ nekk, nekk seen yëfi naa fekk yi di def ay affaire. Ñooñ nag dinaa jàmm, dinaa jëflante ak ñoom. Président, yow laay wax ak. Gis nga lii lëmbee àdduna bi bu dakkut, dinaa jëflante ak ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo koy def.
Ko dafa am ñu yàq.
Ma ne Dafa am loo xamante ni Macky Sall nag ku am wërsëg la.
Président Macky.
Président Macky Sall ku am wërsëg la.
Mook Sonko ko wërsëg.
Waaye Alaaji dégg nag, gis nga président bu toogagum fii nii, sénégalais yëkkati ko.
Waaw, ci moom rek la amagul.
Ah.
Moom rek, moom Macky.
Lu fi taxaw fii Dakar mu taxawal ko.
Teer.
Bëriwut. Lu ko waral? Dafa am wërsëg. Wërsëg woowu nag, ñii nekk fii, caga yi nekk fii nii ci biir dëkk bii Dakaaru fii, dinañ xañ Macky Sall wërsëgam yi ba nga xam ne lam war a toogaat sax du ko toogaat. Macky Sall bu waree toog sax, man xam naa ko.
Déet, mais nag ñaari mandat la président war a am.
Ma ne président Macky Sall ñaari mandat la war a am. Jencal vidéo bi.
Déet sëñ bi, dem 2024 soreetul de.
Ma ne soreetul, jencal vidéo bi, jenc ko.
D'accord naa ne VAR dana am foofu, VAR dana am, sëñ bi.
Alaaji dégg.
Mais troisième mandat mënta am.
Alaaji dégg, buñ ci tollee dinaa la wax kay toog ak ku du toog. Waaye nag Ousmane Sonko nag moom aw xàllam leer na, yoonam yaatu na. Sonko aw xàllam leer na, yoonam yaatu na, te yoonam a ngi nii nag.
Lu ko mën a gàllankoor?
Lu ko mën a gàllankoor mooy na moytu cat ak làmmiñ.
Adji Sarr nag, wala gisoo loolu?
Yaa ngi dégg, na moytu cat ak làmmiñ. Man duma wax loo xam ne gisuma ko wala xamuma ko man.
Tuuma gi ko Adji Sarr tuumaal.
Fen la.
Kon deful.
Duul la.
Allahu akbar.
Gat la, ay cottu sari kese la. Déggoo ma, ay cottu sari kese la. Ousmane Sonko deful tus, tuuma la. Gis nga yonantu Yàlla Firawna, isuwaaram ku mu xeewut dootoo xeewu. Gis nga Firawna bam naree toog ci nguur gi, lu ne jiiñ nañ ko ko. Xoolal Ousmane Sonko, taarix ya'idu nafsi, dafay répété boppam. Boo xoolee Firawna moom ak Sonko mi benn la, kiif kiif. Waaye ngóor si Sàll nag moom it na waaj.
Suñu président bi.
Alaaji dégg, ngóor si Sàll laa wax, na waaj.
Moo ñu jig nag, moom moo ñu jig nag si.
Moo ñu jig, waaye na waaj.
Wàcc lan ci ban côté?
Na waaj ci lépp. Man nag du ma wax, damay junj.
Abrahatu malikul yamani bana baytan fii bilaadihi li yaxujja naasa badalan minal kaabati. Ku ne xam na ne ay noon yu songoon kaaba ga bëgg koo yàq, waaye Yàlla yebaloon ay picc. Nga yaakaar ne nit bu ko Yàlla ngembee, Yàlla suñu borom du ko sàmmal boppam?
Yàlla suñ borom mën na koo sàmmal boppam keñ, te mu ngi koy sàmm, mu ngi koy suturaal. Waaye lii may gis nii bu dakkut na yem. Président na defaraat toogaayam.
Ci gàllaaj wala ci lan wala?
Ci lépp, ci gàllaaj, ci koom-koom, ci kaaraange, ci lépp na defaruwaat ñagu. Président na defaruwaat ñagu. Dina toog ak du toogaat nag, loolu nag wallaahu axlamu, Yàlla moom moo xam. Waaye nag na defaruwaat toogaat te ñagu. Wasalaam.
Sëñ bi, gis naa fi benn mbuus boo xamante ne mbuus mee nag xam naa ne fonk nga ko. Sa poos nga ko gékkatee teg ko fii, te damay gis boobu léegi yaa ngi koy cetal di ko xool. Waaye sunguf su ndaw moo ci nekk, sëñ bi, leeral la.
Yow mi ci biti wala yow mi ci Sénégal, Alaaji dégg, sunguf su am solo. Yow nag dégg, est-ce que xam nga ne da ngaa sob? Déedéet, yow dégg da ngaa sob de. Waaye gis nga lii ci kàttan ci lay dox. Billaahi, boo ko defee ci kuddu café.
Waaw.
Ni ngay defee café.
Waaw.
Kuddu moom nga koy def. Mën ngaa dem 3 heures de temps.
Da ngay xëpp ndox ba bëgg.
Déggoo li ma la wax, xëpp ndox ba bëgg 3 heures de temps nag sëriñ génn gum na wax ko. Yaa ngi dégg, une heure de temps la ñuy wax, ay 30 secondes. 3 heures de temps a ngi nii. 3 heures de temps bëriwul nag. Sunguf su baax du bëri, day tuut. Sunguf su baax du bëri, day tuut. Waaye boo ko jëlee, moo xam nga judduwaale kook lu mu mën di doon, tàggoo nga ak kattan. Te noonu la gaawee nag ci hémorroïde ak ballonnement, ndoxu sitit ak jàngoroy Kajoor. Noonu la ci aayee ci hémorroïde, ballonnement, ndoxu sitit, jàngoroy Kajoor. Alaaji dégg nag, xam nga ne lii day faj jabet. Lii dama ciy raxas jabet ba mu set wecc, nga dem saw ko mu jeex. Danga koy saw après mu jeex. Ku ko weddi nag na ma oo wala mu gëstu ko xool ñëw ma compal ko ci mu dem.
Ana lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Tàggatoo ak li may wax askan wi ci MPROD TV fii nii mooy sama mbokk sëriñ ya ma commencé woon fa laay jëmaat. Nañ sonn ci mbir yi. Mbir yi méttiwut de. Nañ sonn ci mbir yi. Nit daf lay oo tawat la këyit.
Wala mu tawat la kàttan wala yeneen ak yeneen, dimbale ko. Te lu ma ci jaaxal mooy bu guddi jotee, une heure fu mu jotee nag, ñu toog, ku dàq mën a duul wala mën a kàcc ci réseaux sociaux yi, ñu toog di fen, di duul, di kàcc, di jaxase lekk. Sëriñ, bu une heure jotee war ngaa toog sa sajaada, sabal, jàpp ba sell, toog ñaan Yàlla aajo ya nga xam ne seen xaalis lekk nga ko mu faju. Nag boo demee yowmal xiyaam nga mën a tàlli. Bàmmeel yi bëri nag dina fi lakk, bàmmeel yi bëri dina fi lakk. Lii Alaaji dégg maa la ko wax, surtout nag ci kayit yi nga xam ne ñu ngi koy déposé loo waa bitim réew, ñu koy déposé di leen wax ñuy ratatati di fen. Nañ ko ba ña ci biti sonn nañ, amuñ dara. Fii la ñuy nekk di dëgg ci nees yi. Ñoom ay sénégalais lañ, ñi tamit ay sénégalais lañ. Nañuy dimbalante, nañuy dimbalante, nañuy dimbalante te sonn ci mbir yi. Mbir yi méttiwut. Wasalaam.
Ayco, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Ousmane Niass waxtaan, mu nekk waxtaan woo xamante ni lépp ngëneel la, waaye lépp tawféex la, mbokk yi, jëme ci askanu suñu gaal. Wax dëgg Yàlla, tey képp ku doon seetaan émission bi rek xam nga ne aal feeñ na, mais émission am na, waaye kaaraange tamit taxaw na jëm ci gaynde yi, waaye jëm ci képp koo xamante ni rek nit ku baax nga. Numéro téléphone Serigne Ousmane Niass moo ngi noonu ci baaru écran bi affiché, am na WhatsApp, soo ko ci woowee rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.